Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Allah sang Njaay baay Allah baay Njaay Allah Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah sang Njaay baay Allah baay Njaay Allah Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay sang bi mooy borom jamono Allah baay Njaay Allah Allah baay Njaay Allah sang Njaay baay Allah sang Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay sang bi ku ko bëgg ñu bëgg ko Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay sang bi mooy borom jamono Allah baay Njaay Allah bëgg ñu bëgg Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah baay Njaay Allah Njaay baay Allah sang Njaay Allah Allah baay Njaay Allah.
Jërë ngeen jëfati. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد نور الإيجاد والإمداد والاستمداد نور الكون والسر الوجود وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بشر الوجود مركز الأسرار سر شؤون مجمع الأنوار حق قدره مقدار العظيم. Mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk ci lisaan, mbokk yi ci lisaanu lisaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di am mbégte lool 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 ci xadra bi, di am kontaan di trop ci zakiroon yi am ñoo xuddamul fayda bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax. Sikkar bi jaar na yoon, neex na lool, waaye ñu ngi gërëm waxtaankat yi. Dëgg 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 dëgg, Baye Jaw Jaw Qur'aana, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ndokkeel. Waxtaan bi set na, rafet, taaru na lool. Képp ku gëm Yàlla am tuuti mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad dana la bëgg, ndax wax nga lu la bëggee, jëfee nga lu la bëggee, ndax ba nga taxee fa ba léegi yaa ngi sotti ay xeetu xam-xam yoo xam ne, ay xeetu maarif yoo xam ne dëgg-dëgg pays bi Yàlla bi moo koy sotti. Waaye nag yow yaay jaaruwaay bi, yaa noor bi, yàlla Yàlla fayante yow ci loolu. Ñu ngi gërëm sama doom am sama soppe, sama xarit bi tey. Dëgg-dëgg bàyyi raxas kaas tey moom kay set nañ. Man kay naa ko bañ a tilimal, waaye kaas moom set na ba pare. Ñu ngay ndokkeel baax raxas kaas, di la gërëm, di ndokkeel baax.
Waaye maa ngi déglu encore di gërëm déglukat yi nga xam ne Seexul Islam moo leen ko dénkoon wasma kullu masmahin. Na ngeen ma dégloo bépp dégloo kaay. Soo nga defee rek da ngeen ma déggee bépp déggoo kaay. Bàyyi na fa waxtu bii léegi luy waxtu bàyyi ba waxtu yi waxtu bàyyi lan la ndax nu woo la wala wilaaya wala man bii bàyyi ba taxawee ci awlu xilaaf ne fa dafay taxaw jàkkaarloo yu taal Muhammad fa waxtu yi. Wa shahadi masali gën sharf lism salaatan wa madhan minhu xat surtout jeere ma.
Allahu akbar.
Man maay fee nekkee punkal ku xam lii rek xam man maay may punkal diine jile di lislaam. Walaahi walaahi amul ku ci mën a jëriñu. Day métti nag, day métti lool ci ñeneen ñi, waaye te nekkoo ci ron Cheikh Ibrahim. Ah, man xool naa xool penku sow gisuma lu.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndax bàyyi moo ne man Cheikh Ibrahim julli yëpp ci ma lay mujj. Mboolem julli yëpp bàyyi sax laaw nee na ñu ngi mujj sama keppaaru Cheikh Ibrahim. Te kenn du nekk tariqa tijaaniya di ko jëriñoo loolu sama ron keppaaru Cheikh Ibrahim. Fa waslu habibullahi yurfaat was jokkoo ak sa bib Yàlla bii di yonent Yàlla Muhammad doo mukk. Waaye wax de ba lu ko mukk loolu nga jokk man Cheikh Ibrahim. Kon nag jokkat Baye Niass ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Seex Tijaani borom tariqa bi nga xam ne tariqa bi Cheikh Ibrahim moo ko lal te bam ngay lay bàyyi juddoogul ci saaxir bi xam laa wax na. Waaye bàyyi dafay ñëw Cheikh na loolu tariqa ba pare jamee lu bëri jàpp tariqa tijaan ba ñoom teg ay ñoom misri yi ay ñoom dabar yi ñoom ñëpp gaa yooyu yëpp bàyyi ñëw fii Sénégal feeñ nekk nit ku ñuul kukk ne kenn du nekk tijaan te ñëw sama ko papa Cheikh Ibrahim. Lii neexul dégg, tàng na trop, métti na trop. Yaa man yuridu tijaani ay mushafaatan fi bayti barham tul fiha mukaafatan wala aqul fanada wala mubalaqatan fen arta fi zilniha muwajatan bi maqbidi cheikh miskunti musafat. Sénégal, Sénégal Njaay, Sénégal Njaay, drapeau Sénégal vert jaune rouge, vert jaune rouge. Jàngale na jàngale bu rafet. Moo tax bàyyi bi mu xoolee vert jaune rouge mu toog ca moom bàyyi ca maqaam ba mu toog te troisième position ba mu xool itam suuf mu ne ko Sénégal yawi taxta zilli Muhammadin wa yabla rabban jala sanan wahida faman sanna shay'an ghayru asa fa sannuhu saqimun alilun batilun lan yayla ruwaydukum ahlikum lan taraw mada dëgg am na qad promotion kii mooy Cheikh te li tax bàyyi na Sénégal mooy keppaar yu taal Muhammad. Lu tax la mu équipe bi bàyyi na Sénégal fii ci Kaolack aide fleur mooy muntaxa dunya. Comme mooy muntaxa dunya nag yaakaar naa ne kon war a dem àlaxira te àlaxira kay njëkk a fay àlaxira borom jaay mooy taal Muhammad. Loolu bàyyi ko bind. Te Sénégal gi yaakaar naa moo ëmb Kaolack te Kaolack mooy muntaxa dunya. Kon mooy nihaayatul wilaayatu. Loolu laay bëgg jàngale di bidaayatu xadara xadara loolu xam ngeen ay saaram la. Bu dee Sénégal mooy muntaxa dunya mbaa Kaolack mooy muntaxa dunya, borom xel dana ko weddi ndax Gambie ca kanam, Casamance ca kanam, fu nekk wër nañu fa, fu nekk wër nañu fa Kaolack. Waaye bàyyi Lamine bi muy waxee moo ñëw dikk dafa bëggoon man bàyyi maa nga toog ci li lay seet ci baatin bi dama koy toj ubbi sama xilaaf. Lii la bàyyi bëgg a jàngale. Te it bàyyi daan na wax ne sama jumaa ji saa yoo pare sa jàkk def ma jumaa ji te sama jumaa ji gën a garaaw te bàyyi na jumaa ji Mooy jumaa ji mujj am ci àddina bi te mooy départ alaxira. Ndax loolu zahir la? Non, bu doon zahir ñu ne am problème, parce que jumaa yaa ngi tabaxu ba léegi. Te bàyyi na jumaam ji mooy jumaa ji mujj ci tabax ci àddina bi te mooy départ alaxira. Walaay dëgg la. Àddina ki ko tëj mooy Cheikh Tidiane, waaye kii départ alaxira mooy Cheikh Ibrahim. Kon lii dëgg dëgg ku déggul war a xam ne lii xam la war a waaye du zahir. Xam ngeen Cheikh Ibrahim mu rëy moomu nag dafay jàngale jàngale yoo xam ne ndeysaan waaw tëj ko gaaw. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahima mu rëy moomu nag. Tey dama bëgg a leeral tuuti ci ay mbir. Ñenn ñi mer ba dee, ñenn ñi kontaan ba dee, ñaar yëpp dee lay firi. Ñii dañuy dee ci lu dul dëgg, ñii dee ci dëgg.
Dëgg la de.
Baay Ñas dafa bind benn bind ab yàq, yàgg naa ko waxtaane, muy woy ko neex lool, mooy waqatama fat, waqatama fat. Man Baay Ñas sama foto mat na. Bàyyi fu ma dem ne de ma ci berso fale mu ne de jamihu jal xëy bi doo taxadaay góor xëy bi yëpp mooy dafa li bu bari la wax. Ñoom ñoom ñu ngi ci sama doon atte man Cheikh Ibrahim te taxadaay. Xoolal bàyyi lam teg bu jàngale góor xëy bi fa maa xatuma fi sharqi wal xarbi yéen a góor xëy bi fot fu jëm ña ngay rëj rëj loo bàyyi boobu ñoo ngay dëgg ay mandi ko la neex dëggal ñu nga dëgg ay mandi fu ñu jëm ilaa Makka, ñu ngi dem Makka ñëw li ñu dem ak Cheikh Ibrahim mu ne sama xet gi ele le sammi sa saa sama xet la bàyyi la ñu xet kon Ibaadu Rahmaan képp ko dem Makka xet bàyyi ngay xet ji ba neex ba naqari. Kon mer meruñ ñu ko naru leen wala wax ci woy bi. Woy bii bàyyi na rek képp kuy dem Makka ak réew moo mën a jugee ak baas boo mën a jël te Makka rek ñaata dafay dem, ñaata nit ñoo fay dem? Dafay mel ni Makka ñeenti nit rek ñoo fay dem. Waaw, kii jël avion benn nit la, kii jël gaal ñaari nit la, kii jël oto ñett la, ak dox ak tànk. Ñeenti ñi rek ñoo dem Makka. Kon xeetu bàyyi la ñuy xeeti wala loolu. Kon xeetu bàyyi la gars yi di xeeti Makka. Bàyyi luy sa xet mahabatu. Ah ndeysaan bàyyi mokkal nee na waaye tax la naa defar ko de maanaam tax bi amee nii mahabbatan. Képp koo xam ne bëgg a jox sama xet man Cheikh Ibrahima mu gis yu taal Muhammad kaay man kon soo moo ñu fon sama xet man Cheikh Ibrahima. Bàyyi luy sa xet mu ne mahabatu mbëggeel kan la tuuti wa unsi wa nusrati wa diri si baqa bi nur xet a bàyyi lii la. Xet gii nag ku bëgg ma xet la billahi lasi la ilaha illa huwa da ñuy turoon képp Cheikh Ibrahima. Moo tax fii moo tax bàyyi na ba ba yëpp jëm ci Muhammad. Keppaar googu nga xam ne dafa neex, dafa dëng, dafa taaru, set sell wa zill waarif. Am na zilla waarif kër gu neex nga ne fi toog nii kër gi ñaar lii la fu ne kenn boo ñibbi parce que xoolal rek fi toog ak yooyu paas ni meloon ak tey ni mel ni mu wutee te benn aji moo fi nekk. Waa aji boobu ma ko de lii nag la may woon ajaban sharf samaan na sojjatha min durubi. Loolu day na war tey xoolal mu ngi féex, ngelaw baa ngi neex te ngelaw mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu. Waaye nag ñi ko gën andi mu ngi neex, ki koy ne mooy Cheikh Tidiane. Waaye nag bakkan bee xel mu ngi neex comme mooy Cheikh Ibrahim. Waaye ñi ko yëg nag yëg neexaay ah ñooy xam waxaay. Moo tax courant ba ngi leer nañ te courant bi leer nii lu ko leeral lan la te moom day mel ni moom lu amul la moom lampe bi te pourtant moo tax af bi leer. Jëlal courant bi ci boppam mooy ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ci biir courant bi am dafay daw ñaari baxal ngay daw ci biir mooy awaalim yi mooy plus ak moins nga xam ne sa itaw zakat kon tam dafa rappelé ko mooy sa war a wadal nga ne ko tey ajul bayt sa bopp.
Lii mooy Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga dëgg moo tax bàyyi na ko kon nuuru samsi. Tabassaqat inna samsal Mustafa saxsaxat salaama. Nuuru sams, sams bi mooy contact bi, waaye nuur bi leer gi ngeen sams bi tabassaqat la wax. Inna samsal Mustafa li leer saxsaxat salaama dara. Ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim, di ndokkeel Cheikh Ahmadou Tidiane. Ñu ngi bëgg Cheikh Tidiane lool ñun. Hubbu Tidiane yi raka xal bi waaye ko wax de bëgg Cheikh Tidiane def xot sa ko ci mbëgg. Léegi nag ma gis na ku may seetaan ma bay xol bi da ko bi.
Waaw.
Gis naa ko bëgg Cheikh Tidiane ba xolam bi set guy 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 di dee ngi bëgg Cheikh Tidiane. Ma gis konte ku may Cheikh Ibrahima di ko bañ Cheikh Tidiane di ko bañ ba xolam baa ngay dee fa fekk ngir bañ ñaari wax rek ama yemuñu, kii mbëggeel kii mbañal, te mbëggeel gi mooy àjjana, mbañal mooy safara. Waaw, xam nga tax gis nga rafet njort, baatu rafet njort xanaa jàng nañ ko ñun ñëpp, waaye neexul dégg. Képp ku dugg aljana la fa dugal may rafet njort. Aljana bi ñu Yàlla moom nii, ku fa dugg la fa dugal may rafet njort. Safara ku fa dugg ku ne xam nga la fa dugal mooy ñaaw njort. Laaj ma lu tax ñun sax ba taxee wax ne Yàlla am yónni ñaar rafet njort yëpp dañ ko dëgg. Ana ñu ngaa jël ña ñaaw njort yëpp dañ ko boobu dëgg. Gaa yi oo ko mu taxaw nga safara rek doo wax boo waxee benn bàyyil ba xoolal la preuve. Lislam ñëw taxaw ca mbooloo ma toll nii moom moo fépp ñoo ko ñëw yëpp taxaw ne ko yow da ngaa demoon ci àll bi mu ne waaw, mu ne yëgal sa benn tànk bi yëg tànk am bi benn bi ci biir mbooloo mi pour gàcceel ko rek. Ñu ko gàcce Isra wël na rek te ba léegi gis naa ba tey ñuy wax naan dëgg dëgg du dëgg ba tey ci islam. Kon gis nga démb tey rek islam yëg tànk ba ndeysaan ci mbooloo mu taxaw saa saa bi ne ko yéen a gërëm yi mu ne ko damay daal ma ne ko waaw doo seen tànk mën a jóg ngay demoon nga ci la ñu wax nu mën a amee yéen te ko waaw mooy man gàncax bi la am ngay demee ak ma borom xaaral fi yëpp xam ne benn bi yëkkati mooy asamaan moom la moom waaye biti bi suuf si fu ko jël seetal moo ko moo tax doomu aadama ci naaw nga Yàlla bindee ci naaw waaye su dalee rek dootu mën a naaw waaye buy dee rek day naawaat. Kon départ naaw la dund gi fii toog la dee xam ko su dee nekk naaw ndax xam ngeen naan la jógee ca bàyyi ba muy naaw gisoo ko dafa naaw dal ca yaay jóge ca yaay ne xëmb ko 9 mois dal dina ci feeñal boo dee mu ngay naawaat il faut que ñu koy lekk. Kon ñu ngi sant Yàlla baax moo tax Masjidu Haram bàyyi ma ne fa Masjid Aqsa wa maa adraaka maa Masjid Aqsa uli qiblatayni wa salisu haramayni dañeetul fanaa ñeetul Isra wal Mi'raj fa Isra waaye bidaatu Mi'raj. Kon Masjid Aqsa boobu nag sama la woy wala woy ma neex moo koy woy ngir say-say yi fu dëkk tey. Képp ku nekk musulman jullit war ngaa jooy, war ngaa naqarlu, war ngaa xam ne dëgg-dëgg Yàlla waxam du dëñ te gaa yi ko dindi. Ndax Yàlla waxoon ne Masjid Aqsa bii mooy jàkk bu sori bi bi gën a leer tekki. Yàlla ko wax baara ngaa aw xool Yàlla wax Yàlla ko barkeel ko Yàlla barkeel na ko. Te na ay say-say ñu ca goor di def lu kenn ba dox ñëpp da pat kenn waxul julli yaa ngi tàppet kenn ko jóg di pisa bi la Yàlla may julli bi ko bagayoon ci yéef li nga jële ndax tey koom-koom yëpp mu ci musulman yi waaye ragal nañu waaye amuñu ngor seen fàttaliku démb. Makka ci boppam nga mooy ñu ne mooy umul xara tey ay góor jigéen fa dëkk ay saay-saay su bon te ñoom bu ñu asiroon tey rek léegi rek ga du seen kër ah di nga partout tey pourtant lañu am na woon di ko tey moomuñ ci dara yun sa mi ko moom moo ko moom te Yàlla ko wax wa awrasukum arduhum wa diyaaruhum wa awal waaye wa ardan lam tatu'uha. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis ngi ñëw ndeysaan sama doom ne ko léegi raskas da ngay xare xare boo xam ne yow si gëlëm nga am ñee am ñaati gëlëm am juróomi kett ñee am ñaati kett waaye xoolal lu tuuti loolu rek Yàlla nag di ko defal naan bis ngi ñëw boo xam ne yow yonent Yàlla Muhammad mag gii tey nga xam ne li fi gii tey sa kër ndey sa kër baay sa kër maam gàddaay nga dëgg dem na bis ñëw yaa koy doon yaa doon suuf si doon kër yi doon alal yi ak suuf boo xam ne lam tatu'uha Musu ko laal. Léegi nag tey yónni sam ndax doonul aji gaay tey mag aji ko fa di la fa nekk yëpp yónni sa bopp par kenn te ña fa nekk ñoom ay saay saay, ñoom ñu ngi appal ci leneen lu xam ñu du bëggoon. Tey ñu ngeen daganal lu xaram yëpp, lépp lu xaram te mag tey ñu koy daganal ñoom tey. Te lii am tey nii, buñ ci waxoon mën ko, ñoom mën ko dindi. Doole jullit yi buñ maa ko waxoon tey rek xeex lii mu dëj. Israël, yéen Yàlla rëbb leen. Israël, yéen Yàlla toroxal leen. Israël, yal na Yàlla damm seen làf, ndax nit ñu bon bon àddina bi yëpp, yi ci gën a bon mooy Israël. Israël nag am na ñuy niru fii Sénégal. Waaw, am na ñu niru. Xam nga ne ku mën a taxaw ci Sénégal gii nga ne su fekkee yëpp ahlu bidaa lañ, billaahi Israël moo la gën. Ndax Israël yi ñoom dañuy xeex ak ay nit leen rey, ñu leen rey ñu yow da ngaa rey mooy su fekkee doo leen safar. Yaa bon, yaa bon, te ñaa lay wax. Te yow xam nga ne su fekkee islam diine jii su fekkee ci juddu diine islam mu juddoo ci su fekkee juddu. Te yow daanaka tey xam nga dem sax dafa yaa xool léegi 40 ans waxul dara. Waxul Yàlla mu yónni lu wax lan te boobu ngi doon tawhiid. Loolu mooy sufiyanke. Lii moo tax sufiyanke njëkk yi daan génn àdduna bi, génn àll bi, kon dem ci àll bi. Islam mooy daan génn mokk mokk ma di dem xaaru Iraq. Dégg na ko 40 ans doon na ci benn néeg bu tuuti, dund fa 13 ans, muy 53 ans, te ba léegi wàccul ci moom. Moom Isra wal Mi'raaj di na wàcc ci moom. Kon moom dafa dund xaqiqa li dund. Xaqiqa bii ngeen wéetee ci kër Cheikh Ibrahim, dund na ko 40 ans te kenn waxul dara. Te nag tey bii ngeen bidaaw tey moo naaru ak xam fan la ko dund fa dafa doon laa ilaaha illallaah, kalma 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 tawhid, kalma yooyu kan la seen asma kan la. Ah, kon laa ilaaha illallaah ku ko moom. Léegi nag mu def dara door na nag ci bopp te maqaama moom. Moo tax wax kii am na ko fii léegi ne tariqa den moom ak diin islam neexul dégg, neexul dégg de. Tariqa den moom ak diin islam de, billahi si laa ilaaha moom billahi dëgg. Waaye nag loolu neexul dégg, soo ko waxee ci ñu dof ñu xam li nga wax. Waaye ku xam asal, xam asalu asal, xam asal asalu asal, da nga xam ne asalu asal moom ak asal asalu asal. Waaw, lu dëgg. Waaye bi ci àdduna asma bii nag islam mooy jiitu léegi abad. Ah, moo tax démb tey dafa jiitu doon nekk abad kay. Bi mu nekk abad na fii lu doon leen islam ñëw ci abad abad la tariqa tijaan, ñëw ci abad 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 doonal fayda Ibrahima. Dama te abadul abad nag doonal maarif la tax lii mooy seen islam. Léegi nag ñoom ñu ngi incarné sikrulaahi, Yàlla gërëm na ko. Maanaam Allah, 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 Yàlla yun sa wax na ko parce que ñoom daa waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis bu wér: laa taqumu saa, bis bi du taxaw mukk fekk am na ko taw ci fii ko suuf si fi aar di wax Allah, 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 Allah. Ñoom dëgg lañ loolu. Kon baax na. Te laa ilaaha illallaah bi ngay wax noonu, billaahi allahu moo gën. Soo gisee ma tax ba njëkk la laa ilaaha du kalima tawhiid lu mel ne moom mooy lii dafa lu fa dencoon rek ay grève ndax sa fekkee yaa wax laa ilaaha illallaah da ngay dàq li ngay dàq ak kii dàq ak fa mu jëm. Kon kuy dàq mooy am bi, looy dàq wujud bi, looy saxal ci biir subhaanahu wa taala. Moo tax nga ne laa nafyu ilaa manfi ilaa isbaat alaw nekk mawjud. Allah boobu nag leer wu ñu def sax qul lillah soo saroon fi xawli jël allah ba ngay ñu fo. Waaw, léegi yonent bi Yàlla mooy yonent bi jël allah di alquran di soo hadis tabi di wax allah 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 nga ne nga ne bidaa allah allah bidaa fu ma allah mooy Yàlla. Léegi nag ma di koy subate di subate naan ba na allah allah day ma ne ma nga ma déedéet, da nga doon dàq ci laa mooy nafyu bi, ilaaha bi nekk manfiyu bi, ilaa bi ci kanam nekk isbaat bi, allah nekk mawjuud. Kon boo ko teew nag yow la, yow la, yow la, lii mooy allah allah allah. Loolu mooy dëgg. Léegi nag li la naqari mooy ñu ne mbooloo mi, ñu ne yonent waxoon ci mbooloo. Aha kay, aha kay, yonent wax na ko. Te xoolal, yéen a ngi jéem a melal sikura nag naka la ngay defee. Yàlla mel ko moom. Yàlla ma ci Alxuraan mu ne, ci Alxuraan ay wax: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari. Lii la ayat bi uli ñeel ñi am xel, ñi am xel mooy ñan? Allasina gaa yi nga xam ne kon du kenn, mbooloo mbooloo bi ngay bañ.
Yàlla ne mbooloo fii allazina gaa yi xam ne ñoom yaskuruuna laa, ñu ngi tudd Yàlla. Qiyaaman, bu ñu taxawee, kon mbooloo mi tax dina am na. Boo ko tax bu ñu toogee ko ñu si waa juróom bi waaye ma ne kon Yàlla ëllëg sax ni ko defee, boo taxawee, boo toogee, boo tëdd ci mbooloo, ci mbooloo, boo taxawee ci mbooloo de sikuru laay. Lii moo tax gàmmoo yi gaa yi di sikuru laay ci mbooloo yi. Boo toogee ci jàkka ak jumaa yi ñu wasifa, da ngay toog. Boo dee si biir néeg nag, yow kenn kott ak sa biir néeg nga tëdd ba nga tëdd sa biir laal ba naan laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Lii ana frontière? Ah, ana frontière bu gaa defal? Am sa frontière fan. Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Ñu ne encore Yàlla wax na ne tudd Yàlla, waaye ba tey wul mbooloo. Ma ne mbooloo ana indi sanga bi bii ma Yàlla maa ngi ko sama jàppul jaam bi isa zakari su ma tuddi fin zakari fi nafsi sax fi nafsi su ma jaam tuddee ci boppam, ma Yàlla du sama bopp. Léegi nag question bi mooy jaam bi naka tudd Yàlla ci boppam, Yàlla naka tudd jaam bi moom ci boppam. Jaam bi bu ne laa ilaha illallah, tudd Yàlla ci Yàlla am nga lépp effacé, Yàlla ko Muhammadu Rasulullah, Yàlla tudd jaam bi ci boppam. Fii nga dem ci Yàlla, fii Yàlla wàcc ci yow. Lii mooy faskuruni azkurkum, da ngeen ma tudd, ma tudd leen. Ah, fen sax ne fii mala in. Ah, kon mbooloo ñëwaat ne gars yi, mbooloo mi ngeen di bañ ñëwaat na. Su ngeen ma tuddee seen mbooloo yi, maa Yàlla am naa mbooloo bu gën a ko seen mbooloo foofu mu te mooy mbooloo axla. Ah, te mbooloo moomu la Yàlla ba mu tuddee mbooloo moomu. Ah, xam ngeen ne mbooloo axla rëy na. Mbooloo yi ngeen am ak mbooloo Yàlla am, yéen mbooloo la. Mbooloo xaqaayiq Yàlla ko téye mooy malaaka yi. Mbooloo yi nisab Yàlla ko téye. Boo nee laa ilaaha illa rek awlu axsar ba tey mbooloo Yàlla tudd te mbooloo xaqaayiq laa tax effacé nga ne tarap taxaw ci mu laa Yàlla tudd moo tamit ci nisab. Ay ba ne bàyyi leen nit ñi. Tarixa tijaan dëgg, tarixa boo xam ne Faatiha ngay jàng, def istighfar, def salaatu ala nabi, def hayla la laa ilaaha illallah. Bii tarixa maa nekk bidaa, lii mën nekk bidaa. Léegi nag ñu ne bidaa mooy lu bon luy sos. Billaay, bu fekkee tarixa bi bidaa la, ay yow bidaa nga, parce que yow da nga yóntu bi nga sosu ba leen su nga yóntu rek nekk bidaa. Kon yow sa baay bidaa la, sa yaay bidaa la, yow mii bidaa nga ci nga jub. Te nag tool yi wër nag, gis nga nag bu naqaree ba naqare, ah, ñu xeex, dañuy muñ ba sonn. Usbiru wa saabiru wa raabitu, lu tax ñu ne inna maa saabiriin. Waaye nag léegi Yàlla nag soo mënee fay fayu, mais dañuy muñ, waaye bu ñu mënee nag fay usbiru. Tey nag dañuy fayu, ñun dañuy fayu. Tarixa bi ñu am, tarixa bàyyi sat law moo ne bàyyi moo yéeba tarixa tijaan ci àllam yëpp. Nee na bàyyi lu wax nasihatu minni
ila ixwaani.
Nasihatu minni ila ixwaani fal tumsiku tariqatu tijaani tariqa ma de fadli wa ridwaan usisa bisu furqaan. Waaw, tariqa boo xam ne sos waay mooy Alxuraan ak hadis, nga ne bi daal Alxuraan ak hadis. Léegi lu Alxuraan lu hadis, Alxuraan mooy jëmm Yàlla ji fa soso. Ay tariqa fu mu jógee du asal asal, fu mu jógee du asal, ko fa la soso, ah, ci jugee de soso ba ñee na ba ci abat mu diggante mooy sunna seen sotti abada. Kon usul bi sunna wal furqaan, tarixa la boo xam ne sunna te sosoo ak Alxuraan. Sunna nag ci xaqiqa, sunna ci xaqiqa dëgg-dëgg, billaahi lasi laa farata ak sunna kenn mu ko tàqale. Xoolal, farata ak sunna kenn mënu ko tàqale. Allah warsu xaqu noo koy tàqale? Farata du mooy Yàlla, sunna mooy yonent, noo koy tàqale? Ndax nit ki maa taxal wax ak melokaanam, Yàlla koy melokaanam. Lu tax fan la bàyyi si wuy bàyyi na ko baax na, boobu baax na, boobu dafa diis si gars yi ba tey wóor si fatoon ba tey baax na, waaye maa ngi soxla di sifaat yi. Xam nga bii laa soxla, bii dafa diis, bii dafa diis. Wala bàyyi na ko bii sifati saati xaqan. Kon moom bàyyi moom dafay précisé ne xaqan, nga ne Yàlla xaqu bi, nga ne te xaqu bi mooy yutal rutbatan laysa lislam fa huwa kooku al muxtaarul baraya qabla takwini kiyaani barasat xadru taxa qabla takwini makaan. Xam ne lii ku ko jàng pare wala gëm Cheikh Ibrahim amu julli su morom. Yonent Yàlla Muhammad mais melo Yàlla, Cheikh Tidiane melo Yàlla la, bàyyi melo Yàlla. Moo tax moo ni bàyyi melo Yàlla mel.
Encore une fois maa ko wax. Nii Baye Niass mel noonu la Yàlla mel. Ni Yàlla mel noonu la Baye mel. Baye bàyyi léegi. Ni Yàlla mel noonu la Cheikh mel. Ni Yàlla mel noonu la Cheikh Tidiane mel. Ni Cheikh mel noonu Yàlla mel. Ni Yàlla mel noonu Yonent mel. Ni Yonent mel noonu Yàlla mel. Ñetti melo Yàlla am mooy melo islam, melo iman, melo islam. Fu mu jógee di biir Yàlla. Te comme diir yi Alquran nee na, Alquran ne Isa jaa, kon dikk gulum. Isa jaa mooy bu dikkee ndigeef la. Nasrullahi, ndimbal Yàlla. Wal fathu ak ubbi gi fatu. Ah, kan moo di fatu jàpp? Foo dégg fatu rek xam ne koy bàyyi. Fatu xam nga fatu koy bàyyi rek koy dégg. Yàlla ko diggoon bu yàgg nag. Wal fathu wa ra'ayta naas, nga gis nit ñi, naas yadxuluuna fi diinillahi. Xoolal, wala fi diini islam, non, fi diinillahi. Fi diini islam mooy yonent, fi diinillahi mooy jëm Yàlla. Moo tax fi diinillahi boobu mooy rasul bi nga xam ne mooy yor ndaw li nga xam ne moo gën a mag ci mooy ndaw yi. Moo tax bàyyi ne fama lii bil ilmaami bi taybata bi naqa maqarri yaa axluhu muqaddama maradi aminallahi markaz akbar bi fi islaama ahla wa afqama. Lii mooy fatu akbar, lii mooy biir Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi fi mu Sénégal ne waqad jaa nasrullahi wal fathu wantaha jël kufr wa tuxyaan is jaa Ahmad. Bàyyi bi Ahmad mooy suma luutu yaa dégg yaa Ahmad faxrun yafas mu ani bi Ahmad. Bàyyi ma ne wa Ahmadu wa qasdu wa balaxana maa saana maa naxas. Bàyyi ne fa Ahmadu sirru zaat wa zaat sirruha tasawa ala idraki kenn di waay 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 waay. Ñu mel nii nit ñi ñu ngi gërëm Yàlla ba baax, di gërëm Cheikhul Islam. Di wax tariqa bi ak tariqa ngëneel la.
Waaw.
Tijaan yi, encore une fois, tijaan yi dara na ci la ngeen ne xam nga dëgg sax nag ab saay-saay bu tax ñu xool, xam nga ñi xam nga ay sax nu mel, mu ngi mel ne benn xaj bu taxaw ca kaw asamaan xaj. La chien aboie, la caravane passe. La chien aboie, la caravane passe. Chien yi nag mooy ibaad yi, ñu ngi yokku rek, waaye seen xaj daal ak tarixa rek dem. La caravane passe, tarixa jëm ngi dem. Te tarixa boobu yoon bi Yàlla wax ci Alquran, billahi tarixa Yàlla su ma bàyyi nga réer, xamoo ko moo tax. Wa an law istaqaamu ala tariqatin la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Léegi taxal fii, Yàlla mën a bëgg a jëlee sama yoon, man naa ay ndox yu ne tëx. Ndox yi lan la? Ndox yi lan la? Gaa yi gët na Yàlla mën a mos a def lii wuute mu taxaw fiihaa ci àjjana bi anhaaru min maa'in. Xam anhaaru min maa'in mooy fatul kitab. Anhaaru min labanin mooy istighfaar. Anhaaru min xamri mooy laa ilaaha illallah. Anhaaru min asalin mooy waaw. Anhaaru min xamri mooy saat fati. Anhaaru min labanin mooy laa ilaaha illallah. Wala fi min kuri fii ma jëwtu kama xaynu rahmati xaynu xaqi tala tax min ak xifaati min kii fii mooy àjjana. Tarixa bii tarixa àjjana, ku fa dugg doo àjjana.
Dëgg la.
Gaalu noonu nga fi ma ndaw bisimilah mujra wa mursaa fu muy départ bisimilah fu jëm bisimilah la jëm fu mu départ bisimilah fu mu jëm bisimilah dégg lii bisimilah ba nga ci bisimilah bi nga xam bisi bi Allah.
Allahu akbar.
Ba nga xam boo ma leer na ko waaye beneen bisimilah moom ban la fa muy àggee boo ne wala daal lii bisimilah amiin encore nekk Allah parce que mujra wa mursaa foofu mooy xafur rahim. Loolu moo tax bii Yàlla bi xam-xam moo ko jox du ko neex nga wax, dafa am ñu war a wax. Wax dafa joor ñu lay jox ci ma war ma wax. Dana wax taxu jóg, dañu wax foog wuri ma fa waxee. Tey na wax dafay ree, ñu ne ko looy ree mooy sax yaa ma téye dama wut. Ñu ne ko li fa la waxee, mu ne fi ma war a waxee la ma waxee mooy taal bi Cheikh Ibrahim. Kenn wax bi bay de feeñee la ma doon wax. Foo la war a waxee bàyyi ko lahaa busrun wa lubbun mu lubbi bi ko fii la ma waxee. Ñu ngi gërëm Yàlla baax di ne gaa yi tariqa tijaan yi kenn mënu ko bidaa, kenn mënu ko sant, mënoo ko, da ngay sot rek. Te moom nga bidaalee jàppal ko yow na sa baay, sa yaay, sa maam nga safar. Waaw, yaa na leen déglu ba benn la ci tariqa bi ci boppam. Boo nee du dëgg, jàppal ne kon sa baay nga safar, sa yaay nga safar, sa waajur nga safar, parce que fii sëy bi mu tëgg fi rek tariqa moo ko tëgg. Mboolem sëy bu njëkk bi démb bi daay ay jëj.
Waaw.
Tariqa moom ak tariqa yëpp. Tariqa bi ñëwee fii da ngaa commencé takk takk ay sëy, taxit moo dagal nag takk sëy, tariqa moo ko moom. Góor ga Ki ñëw nekk ci kër gi doon di ngoonaan si mooy daal Muhammad. Ki muy seet si mooy Cheikh Tidiane, ki takk si mooy Cheikh Ibrahim. Fu mu juddoo léegi tariqa Tijaan ngi nii, ah, tariqa Tijaan mu ngi nii, juróomi maqaam yaa ngi noonu. Kay takk sëy ba, non, kay daganal sëy ba ak ki ñëw pour takk si, ak ka ñuy takk, ak fa ñuy takkee, ak juddoo bu juddoo bu juróomi maqaam. Li may Fatiha, istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaaha illa jooju kama point, amul leneen. Tariqa Tijaan ngi nii. Ma ne tariqa Tijaan boo tariqa boo xam ne ay jaam Yàlla ñoo fi nekk. Bii ma wax naa Maam Alaaji Malick, waxoon naa Cheikh Fouti Tall, waaye tey maa ngi ki nga xam ne moo tax ñëpp a xam luy tariqa Tijaan. Kooku mooy Cheikh, mooy Baye Abdoulaye. Moo tax Baye bindu pour nit ñi xam kuy Baye. Mu déclaré mu Cheikh Ibrahim, mu ne mbokk yi, jarra daw la ci man Cheikh Ibrahim ne man la, man la, man la. Baye ko wax de, jarra qalamul a'la bi hukmi li hakim bi anni muhalla, bi anni al muhalla al mujalli, al mujalli dégg nga, al muhalla. Muhalla benn bant bu sànni la, su gañee rek jël boolem drapeau bi, mu mel ni coupe du Sénégal rek, ka gañee coupe bi muhalla. Ah, bu ñuy course ka njëkk jël pay coupe bi muhalla. D'accord ngeen bàyyi naa leen man maay muhalla. Ñu ne ko course bi nekk loon, mu ne bu ñu sam doxee Cheikh Tidiane dox ma Yàlla ma jóg. Ay ko bind. Dafa ne xam nga yoral, yoral yor, xam nga yoral sans dafa yoral. Bàyyi dafa taxaw fa mu taxaw ci suuf ba rek mu yor yonent Yàlla Muhammad da ko demal dur ko mën ma daal mu xaar ba tisbaar Cheikh dem. Ah, bàyyi ma ne yoroon suba ba tisbaar Cheikh dem bàyyi taxaw rek, bàyyi na ci biir tàgg rek dégg xam ngeen ko. Bàyyi bu yoree yonent ci awat moom la gën. Cheikh na nga demaat yi bi awat awat bàyyi yow jóge ci asar taxaw ci xeex taxaw. Lii mooy Cheikh Ibrahim jël tax si baax. Kii mooy Baye Niass. Ñun lii ngeen topp te li ñuy wax dëgg la. Beneen bi ci topp nag mooy am na benn waaye combat combat lay firi, combat combat lay firi. Tey tijaan yëpp dañoo war a combat, ndax ñëpp lay laal, ñun ñëpp ñooy wisi. Laaju Tiwaawan, laaju Njaasaan, laaju bi de Baye, fépp lay laal. Kon kuy xeex xeex fii waaye tax dana waxal soxla du dëgg. Am na ku ma dégg mu jël benn message sànnaale ko ci laaj benn gërëm bon, mu ne képp ku ma Alaaji Maay Si yar du wax suma sëriñ mooy Yàlla. Loolu day na waar de. Ak a neex a tontu, ak a neex a tontu. Maa Yàlla cuun du wax, maa Yàlla cuun du wax. Laa ilaaha illa maa Yàlla amagul. Laa ilaaha illa boobu may maa Yàlla amagul mooy benn maqaam. Laa ilaaha illa huwa maa Yàlla amagul. Laa ilaaha illa anta amagul, waaye laa ilaaha illa ana ci benn maqaam fii bayti Cheikh Ahmed laa ilaaha illa annahu, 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 annahu. Laa ilaaha illa Allah mooy du kursi. Laa ilaaha illa huwa mooy xaqatu Muhammad. Ila anta mooy Cheikh Tidiane, ila ana mooy Cheikh Ibrahima. Moo tax ay taalibe yëpp di wax na maa Yàlla. Loolu xamoo ko, moo tax dafa xam. Al insanu mahjub laysa bil insaan, innama huwa sirrul zaati allati laa ruuha fiha. Tey gi tey dama dégg am nga wax ne man dinaa ci riir. Yàlla moo ne déedéet, bul seet sa bopp waay. Yow xamagoo luy ak luy guddi nekk. Yow gisoo ko Yàlla, gisoo yonent bi, gisoo Cheikh Tidiane. Seetaan dafa dee ci yow bay suuba faas ñu tam dee màkk, Yàlla nga xëy bu gisoo leen ngeen di di réer da nga réer gaa yëpp. Ah, te yow yaa wax ne booy wasifa Yàlla dana teew, malaaka yi teew, yonent sallam teew, saxaaba yi teew, du ngay gis. Kon mahjub nga inum la mahjubun su la solti ñu koy solo. Mbir yi dëgg la, tariqa Tijaan dëgg la, tariqa Tijaan barka Rasul la furi bu dëgg. Islam dëgg la, sharia dëgg la, tariqa dëgg la, haqiqa dëgg la. Xam Yàlla kay mooy loolu. Kon nañ xam ne kon li tuddee islam, iman, ihsan, ñëpp ko bokk. Képp ku def foo jàngee nag, ka jàng Casamance ak Fuuta ak Bignona ak États-Unis kee rek dara daa war islam, iman, ihsan. Mais soo divisé ak moo islam lam bala mooy sharia. Soo ko weddee qad ahraba amana qul lan wala ko qul aslamna fu ko lëgg yonte la sam li ma di mooy islam. Moo tax Jibril ne ko maa maana islam, axbirni an islam. Moo ko islam, mu ne ko iman, mu ne ko iman, mu ne ko islam, mu ne ko islam, ba ñetti maqaam yi jeex yii ma fukk. Mu ne ko la may bis bi mu ne ko ne fii la tax ne ko ki laaj laaj bi ko ki mu koy laaj.
Ne ko la mooy mandarga yi? An tadu moo tarabata bu demee ba nga xam ne nii jaam bi jël sangam, jaam jur sangam. Xam nga lu firi? Bu demee ba gattax di dem di dem di dem di dem ba nekk gub, gub de sangam. Gannaaw ngeen gub jur sangam, gub bi day jur sangam parce que pepe sangam. Moo tax ba mu nekk ci pepp ba nag dafa ne man naa xamul nu tarixa bi def ba nekk sama kër. Xoolal bàyyi bi nekk ci pepp ba toog foofu, dafa xool pepp gattax bi rek ne ma naa xaw ma tax gattax bi nekk sama kër. Kay booy xoolul ma ne ah waaye ci laa jaar ba nekk pepp bi was la bee tax. Ñu ngi sant Yàlla ba Cheikh Ibrahima. Wax yi dafa leer, dafa set wecc. Tarixa Yàlla ngi nii, tarixa ngëneel la, tarixa la boo xam ne ku jàpp tey. Benn saay-saay dafa ñëw sama magasin temps yi passé ci ñoom. Bi ñëwee man jawlu maxani ne ma sëñ bi coono jël coono ñëw tey, man ko bismillah toogal. Kan Abdou Thiam ngi toog ak gars yu bëri ñu ngi ci magasin. Mu ne ma dama gis jawru ma la ko Cheikh man ma ko bind. Te loolu man xam naa ne dëgg-dëgg fekkee ma ko bind dama nga leeram laa ma ko wax wala waxu ma ne ko wax waa ji ma dégg. Mu ne ma liiral Abdou Thiam liir. Ma ne ko Abdou Thiam firi ma firi ma ne ko yow li ma wax ci sama wax du benn yow la wax yow. Moom Cheikh na ko wax ne képp ku jël tariqa tijaan ku fi nekk ku nekk tijaan ku ne soo ëmbaloon 100 000 nit da nga dugg àjjana, soo doon 100 000 nit da nga dugg àjjana. Ma ne ko déggoo li sax waxul loolu, Cheikh waxul loolu, dafa ne en dehors de tariqa soo royoon la soo royoon wóor moo rey ci biir tariqa ci biir tariqa de soo royoon junniy nit soo doon junniy doom sàcc junniy téeméer at loolu ñooy tariqa téeméer Yàlla digg sa bakkan waaw pas ci biir tariqa en dehors de tariqa la wax. Mu ne ma li am fi am na fi question, ma ne ko bismillah. Man waaw li ñu sax amul ni ko bàyyi ni ko Cheikh di amee man kii amu ko ma ne ko ah man ko yaa ñàkk fayda. Ma ne ko xaw nañ ne xatar ñaata nit la rey dem ba tabax gàttu di ko jaay xërëm jël doom ju jigéen suuf ndax kenn ku ko mën a am ba tax ba mu tuubee ci islam donc deuxième position. Abakar Omar Ousmane Ali léegi bu ñu santoon fooy fonto nit ñi. Ñun ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikh Ibrahima Niass di ko ndokkeel bu baax a baax a baax moom Baye Niass bi nga xam ne oh Cheikhul Islam jamee bu tëdd moom nga xam ne xoole bi buyutu bi Mustafa al Qadim Ahmad Abdul ma ne kooku mooy bàyyi kawdu bi kañ moo ñuy wax lii kawdu bi bàyyi mooy tax Ahmad ak ñu ne dégg ci xam kawdu bi mooy yaram yu baram yaram nag luy bàyyi ak bàyyi yow lii naa la woon abal xalbi in yakuna ah loolu mooy lan arafa arasin alifa loolu lan la loolu sax la ko xel rek mooy lan aba bañ na al xol bi bañ na lu tax pour man nekk rek man xam maa ngi bëgg itam sama xol mu ngi bañ mu ngi xëccu ma Cheikh Ibrahim bi xol bàyyi demee ci yonent bi nag ah la foog ne la bàyyi waxee wax du jëm ndeysaan ndax yéen da ngeen ma bëggee sama borom mazzaqoo ji li jihaar axraja min makaani fasatuuna sami xeer hum taxa fi jinaani fii laa wax wuy bi nag ko yëngu ca jamonoy bàyyi ñu ko doon weddi waaye yëngu na tey tey fii bàyyi taxaw ci kaafam tey jii foo wàcc itam na sopp fii la bàyyi waxee ne axrajo min makaani ginnaaw sama kër sama kër moo nekk xel wàcc naa ko tey waaye nag doon seen bind xayru ani de hubu taxa hubu taxa fi jinaan waaye nag lam yanaaloo ma aradu xad mada saa wa kafaani amal loolu mooy leen xaali loolu mooy kaana ngeen sugili ma ngeen dimbale ma ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Allah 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 Allah. Lii mooy xaali loolu yi. Xam lii mooy lan? Xam lii mooy lan? Ma ne laa ilaaha illa bari ca la yow. Allah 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 Allah. Xoolal Allah xam nga mooy lan?
Liif la bu liif gi la bu indi fu mu jógee. Di def israw nag liif gi. Yaa ca laam-laam. Xam ngeen laam-laam nga rek dem ca asa xeer def mu seere xam ngeen la di ko wàcce taxatu baqaay. Allah Allah Allah. Coor la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci nekkam gi. Di gërëm Seydina Muhammad. Gis nga ñàkk gis Yàlla musiba la. Ñàkk gis Yàlla. Benn dof ma dégg ci internet bi mooy dégg mu naan Yàlla laysa kamithlihi shay'un. Ma ne ay bi yemul fii. Xam nga comme rek mu yemal foofu day nekk seen caay moo tax. Xam nga def boo déggee sa tubóy ah boo ñëwee Yàlla du melo moo tax nga dégg ay ba dagg tubéy gi moo tax mu dégg ay ba. Waaw. Lu Yàlla wax foofu laysa kamithlihi aw lu mu dégg innahu naka moom Yàlla. Fekk Yàlla la. Samiul basir. Bari Yàlla ngay wax. Man waxuma Yàlla. Innahu naka ma xaqatu Muhammad as-samiul basir. Mooy abad ak abad abad daan ma arma boo benn për taf. Loolu nag Yàlla mooy sami mooy basir. Kon kay Yàlla am na ñaari melo. Te Yàlla am na ñetti melo. Yàlla am na ñaari melo ci awalin, ñetti melo am ci masaaya. Waa tafu foofu saatu inna sam'a wal basara wal fu'aad. Loolu Yàlla du melo. Sam'u mooy dégg, basar mooy gis, fu'aad mooy làmmiñ ñuy wax. Ndax làmmiñ mooy martaba ko. Moo tax ñu ne waxal te feeñ. Kon lu mu ne boo ko defee man làmmiñ mooy martaba xol bi, bët mooy martaba yaram. Bët yaram lay gis. Maa la waxoon dégg mooy martaba ruu. Moo tax doo gis dégg. Dégg mooy martaba ruu, gis mooy martaba yaram, xol mooy martaba làmmiñ mooy martaba xol. Li may martaba bi martaba bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maa tadabal xibaar xaaka saa aw nisbati fi dibite maqamati srihi huwa isbala wala sama wa zaka faqat wala isal wa zaka maqam shirru wa hamdu kutiyu saatu salaatu wa salaam. Maa ngi nuyu ñëpp di leen di leen ndokkeel, di am mbégte lool ak kontaan ci yéen. Rafet na, taaru na. Ñun li nekk ma ne ko lay. Li ma naqari nag mooy dañu wax naan ne ku ma lay nay lay Alxuraan sunna. Ñun leen ma sax yéen a gëmul lay. Ñun dañoo lay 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 gàmmoo ren gi moom, gàmmoo ren gi dafa ala doom non gàmmoo ren gi da nga dem miin de bàyyi di gis kuyantaan xoyantaan, xam nga xoyantaan mooy lan? Waaye de xoyantaan yi xoyantaan sax loolu la. Caméra yi, discours yi, waaw mooy xoyantaan laay boo dem biir ba da ngay kontaan ci biir boo waree jumaa ji ñëpp xoyantaan yaa ngi wax ñu wax ci gàmmoo di lay gàmmoo ci ay yi ci Alxuraan. Teew nga ne ñun amuñ lay, ñu am nañ lay. Gàmmoo lay bi ci gën a neex nga bala inna Allaha wa malaikatahu billahi moo gën a nekk. Yàlla moo gëmul yu kiiwante moom ak malaaka yi. Gis nga si amul yi ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi gàmmoo ci moom ku gëmul gëmoo. Wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen ndokkeel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jaajëf Cheikh.
نال التجاني أبو العباس آيات قد فاز منها قطب بالكرامات. يعني سيد فخر إذ جاءت بشيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات.
Toog leen, toog leen, toog leen.